Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaa konam ba. Di nuyu diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak sëñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom bu tedd bi. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ashakuuri almaskuur alshahidi almashhuud alshafihi almasfuu shaafi alilali mufarriji alkurubi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen ci nafar ko, faram fàcce ko, leeral ko, wax ay ngëneelam ak i njariñam. Allahuma salli ala sayyidina Muhammad, loolu mooy sàkku ci sunu borom bu tedd ba mu tagg teral yonent bi ca almalaul axlaa, ca mooy ca gànguram ga. Jullig Yàlla loolu lay firi. Kon ashakuril maskuur, mu ne yonent bi boobu nga xam ne mooy ashakur. Ashakur melo la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, donte turu Yàlla la, waaye melo la ci yonent bi, ndax am na turu Yàlla yu sun boroom melal yonent bi. Bu dee ci yonent bi nag, ni ñuy dégg ashakur mooy yonent bi ko bari cant la, cant Yàlla ci xaali yépp, ci xéewal yépp. Waaye almaskur nag moom itam mooy sun borom da koy sant, sun borom daa nangu ay jëfam, nangu ay jaamu Yàlla mi yépp te di ko ca fay. Loolu mooy almaskur. Waaye en même temps yonent bi mooy ashahid almashhud. Ashahid maanaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy nekk seede ci xeetam wi ak ca yeneen xeet ya yowmal xiyaam, ni ko Alxuraan waxee, li takunu shuhada ala nnaasi wa yakunu rasulu alaykum shuhada. Al mashhud mooy moom itam Yàlla da koy seedal, malaaka yi seedal ko, ñi gëm Yàlla yépp seedal ko ci ne moom kat mission bi ko Yàlla yónnoon joxe na ko, matal na ko. Waaye ashafihil masfuux, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy aji ràmm ju mag ja yowmal qiyaam, mooy ràmm jullit ñi, ñi gëm Yàlla, waaye mooy ràmm mbooleem mbindeef yépp. Mooy kii ràmm yowmal qiyaam. Mooy ràmm ñenn ñi ñu woyofal seen isaab, ràmm ñenn ñi ñu dugg àjjana. Keroog bu ñu jàqee ba tiit, yonente bu ñu dem nga ne am naa lu ma day sëkk, waaye moom bu ñu agsee ci ram mi daan man maay ki koy joxe. Almasfuux nag mooy ki nga xam ne moom lañ ràmmaloo, nga xam ne ak tinoom sun borom da koy nangu. Kon loolu mooy ashafi ak almasfuu. Waaye saafil ilali mufarrijil kurub, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daraan dindi feebaru xol yi ak feebaru yaram yi, bokkaaleeg iñaan ak rëy yëpp da koy dindi. Waaye mooy ki daan wuññu njàqare, moo xam njàqare àdduna wala alaxara. Wa ala alihi nag wa sahbi wa salim, ak i ñoñam ak i saabaam te nga dolli ko wóolu. Kon salaatu gi salaatu gu am maxnaa la, salaatu goog dafa ànd ak tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak kañ ko. Xam nga ne ashakurul maskur tagg la, asafihul masfuux tagg la, saafil ilali mu farajal kurub tagg la. Yonent bi nag mooy ashakur al maskur, moom daraan sant Yàlla bu neexee bu naqaree, di gis xéwal yépp mu jóge ci Yàlla. Nga xam ne àggoon na ci sant di naafila guddi ba tànkam yi neewi. Ñu ne ko waaw yow coono bi li ko waral, ndax Yàlla jéggul la sa bakkaar yu njëkk ak yu mujj?
Mu ne afala akuna abdan sakura, ndax du ma nekk jaam buy sant. Cantam googu nag du woon cantuk làmmiñ rek, waaye cantuk jëf la woon, feeñ ci jaamu yàllaam, feeñ ci jëflanteem ak doomu aadama yi, feeñ ci mboolem léppam. Waaye moom itam Yàlla nangul na ko, Yàlla tagg na ko, nangu ko, kañ ko ci Alxuraan ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Te aw xeetam dañ koy tagg, dañ koy tagg di ko gërëm ci lim joxe, ci lim ci message bi, ci risaale bi ko sun borom jox, ak coono yi mu gàddoo ci gàddaay bi, lépp ngir génne nit ñi ci lëndëm, indi leen ci leer. Waaye yonent bi mooy ashafi, ashaid ak almasud. Yonent bi yomal xiyaam mooy nekk seede ci mbindeef yépp. Fa kayfa isaa jeexna min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haulaay shahida. Sourate Nisaa aaya 41. Kon yonent bi mooy seede aw xeetam ci àdduna, di seen seede yomal xiyaam. Waaye moom itam Yàlla moo koy seedeel ci ngëneelam ne moom kat joxe na message bi. Malaaka yi seede ko, ñu gëm Yàlla yépp seedeel ko. Waaye mooy kii rammu yamal xiyaam, mooy rammu as-safaatal usma, waaye mooy rammu aw xeetam, rammu leen ñenn ñi buñ duggee àjjana ñu yëkkati seen daraja. Mooy ki ñu nangu ak rammoom, anna awalu shafiin wa awalu musafax yawmal qiyaam mooy as-safihul masfuux. Kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te rambam googu yërmaande gu màgg la jóge ci Yàlla jëm ci jaamam yi, mooy ki daan faj ràgg yi di wuññu njàqare yi. Kon xam ngeen ne aw salaat la gu ànd ak tagg, tagg wu am solo. Ba noppi nag boole ci ay ñoñam ak i saabaam, boole ci sëlmal ci moom. Kon salaatu gu am solo gu am ngëneel mi ngi nii. Kum neex nga di ko sikkar 33 66 92 111 166 236 313 ba 1000 baloo man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.